La ilaha illa la Rabbi la ilaha illa la.
Rabbi la ilaha illa la Rabbi la ilaha illa la.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه السلام. Ñu ngi nuyu mbokk yi jullit yi nuy seetaan yépp, di nuyu waa télé bi di Njariñ li TV, di nuyu sunu président Hadji Seer, di nuyu sunuy caméraman ak directeur technique ak ñëpp. Fa tabarakallahu, waa émission jaar-jaaru Seyduna Muhammad, ñun ñoo ñëwaat. Yéen a ngi doon xaar ci jaar-jaaru Seyduna Muhammad fii nii si Njariñ li TV. Bu nee jaar-jaar nag, mooy koo xamante ni jaaroon na fi. Fa tabarakallahu, ku juddoogul amagul jaar-jaar. Kon bu nee jaar-jaaru Seyduna Muhammad, kon Muhammad bari na ay jaar-jaar. Fa tabarakallahu, fi mu jaar buñ koy wax fii ba suba duñ fi jug, wante dañ ciy jukki tuuti rek ci fi nga xamante ni jaar na fa. Te Muhammad sallallahu alayhi wa sallam léppam nekk ay ngëneel. Fa tabarakallahu, nga xamante ni Muhammad ibnu Abdullahi, Hashim, Shaybata, Abdul Manaf, Xusay, Kilaab, Murrata, Kaab, Luway, Alib, Fiir, Malik, Nadar ila Adnaana. Doo xool mukk ay maamam, ay maamaatam, képp ci ñoom kenn am si benn sikk-sikk. Waaw, Muhammad daa set wicc, moo tax Yàlla indil ñu ko muy sunu référence. Waaw, Yàlla moom rek lañu royloo. Di Yàlla di wax Seydina Muhammad, topploowuma leen kenn, ñun ñëpp. Yàlla dañuy Muhammad toppal ma diine maam Ibrahim. Bi ko toppee, ñun tamit di xeetam bi, Yàlla toppaloo ñu Seydina Muhammad, mu nekk borom barrière or ba ca Medina. Bu ne Muhammad nag, am na ndey, am na baay. Waaw, comme ñun ñu amee ndey ak baay, wante baayu Muhammad moo gën suñuy baay, ndeyu Muhammad moo gën suñuy ndey. Loolu la Yàlla dogal. Bu nee ndey ju baax mooy jur doom ju baax. Kon Seydina Muhammad ndeyam moo gën suñuy ndey, muy Aminatu Naqiyat an saairil tuami, mi yaay Seydina Muhammad bi nga xamante ni xool nañ ko, seetaat ko. Moom Amina mi jur yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, amul benn sikk-sikk buñ koy tuumaal, amul. Rawatina moom baayam di Abdallahi, moom moomu nekkoon nitu Yàlla, nekkoon ku baax, moo tax mu jur sang bi muy Seyduna Muhammad. Benn kilifa daf ma wax ni ma: yéen waxkat yi, jàngale ngeen yonent bi ba fu mu jaar ñu xam ne kii kat mooy Seyduna Muhammad. Wante fi jamono toll nii, am na leneen lu ñu war a jàngale bu nee jaar-jaaru Seyduna Muhammad. Waaw, am na leneen lu ñu war a jàngale lu dul yonent bi moo def lii, moo wax loo garab ga, toxloo na mbëtt ma. Waaw, loolu yëpp am na solo. Wante fi jamono ji toll nii, nga xamante ni réew mi jikko yi yàqu nañ, te sallallahu alayhi wa sallam jikkoom yi mu yoroon yu sell la. Waaw, Muhammad jikkoom yi mu yoroon yu sell la. Musta ñëw ci mbooloo moom sallallahu alayhi wa sallam, fi mbooloo mi yem rek foofu lay toog. Waaw, musta ñëw mbooloo di jéggi nit ñi di dem. Ba saxaaba yi sax buñ daan xool Seydina Muhammad di ñëw, dañ daan toog, duñu jóg. Léegi Hassan ibnu Sabat mu ni: ah, lii du yoon, ki nga xamante ni moo tax ñun ñu bind ñu, kon kii bu dee ñëw kenn warul toog, danga war a jug màggal ko. Moo tax mu ni: axum wal xiyaamu ilayka fardun wa tarku fardi ana yaftihim ay yamkinu man lahu aqlun rajihun.
Wa mahrifatun yaraka wala yaxum, sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Mi nga xamante ni moom sallallahu alayhi wa sallam, xam naa dañuy jël benn jikko rek daat koy jàngale ci moom, muy jikko boo xamante ni mooy modeste. Waaw, bu nee jaar-jaar mooy modeste. Fa tabarakallahu. Kon ñun yéen ñi ngeen di déglu, mbokku téléspectateurs yi ñuy déglu ñëpp, fa tabarakallahu, nañ jàngewaat jikkoy Seydina Muhammad. Ndax Seydil Xaaji Malik dani: wa laysa nafun ala xubbin bila amalin wa taabi a sunnatal muxtaari taxtanami. Mu ne bëgg naa Seydina Muhammad rek, bu ñu waxee yonent bi rek ngay daanu, wala ngay yuuxu, wala ngay jël sa alal di joxe, te lu yonent bi daan def yow defoo ci dara. Yonent bi da daan julli, yow nga ne duma julli. Yonent bi da daan woor, nga ne duma woor. Yonent bi da daan baale, nga ne yow duma baale. Yonent bi da daan jéggale, nga ne yow doo jéggale. Yonent bi ku ko ñaan léegi léegi mu may la léegi léegi, nga tooñ ko léegi léegi ni ko baal ma léegi léegi, mu baal la léegi léegi. Yow nag boo nee bëgg nga Seyduna Muhammad, kon fa tabaarakallaahu da ngay roy ay jikkoom, roy ay meloom. Loolu mooy bëgg. Mais bëgg naa koo xamante ni àndut ak jëf, loolu defe naa ni ci làmmiñ rek la yem. Ndax yonent bi rek moo jër a bëgg. Damay faral di ko wax naan képp koo bëgg ku dul Seyduna Muhammad rek yaa ngi ci erreur. Booy jooy tamit na nga jooy saxaaba ya. Waaw, la Seydi Xaaji Malik wax, bari na nit di jooy, ñu naan ku muy jooyal, mu naan diw lay jooyal. Diw moomu ngay jooyal, jëlul jooyal. In kunta baakin fassa asxaaba nabi. Booy jooy na nga jooy ñi nga xamante ni bi lislaam bi doon metti, waaw, démb ñoo tax tey nga toog fu la neex nga téye sa rajo di tagg yonent bi, fu la neex tey nga dugg jàkka nga daal di julli. Kon ñooñu saxaaba yooyu ñoom ñoo jara jooy, te ñooñu nag ñoo dëkkoon ak Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am na bis ku ñuy wax Kaxab daal di saaga yonent bi, saaga yu ñaaw. Yonent bi joxe ndigal, mu ne képp ku gis Kaxab nanga ko rey, indi la boppam. Ndax yonent ëpp naa saaga at, waxuma laa ki nga tax ñu bind la nga naan danga koy saaga. Kaxab dégg loolu, daal di dem ba ci Seyduna Muhammad, daal di kaalawu. Mu ne yonent bi, yonent bi xool ko ci bët yu rafet ya ak taar ba, mu ne ko: yow yaa ni ku gis Kaxab nanga ko rey? Muhammad ne ko: waaw, maa ko wax. Yonent bi ne ko, Kaxab ne ko: léegi Kaxab moomu tey bu ñëwoon baalu la, est-ce que dinga ko baal? Yonent bi nii bu may baal ma koy jéggal. Kaxab dindi kaala ga, ni ko: man nii la Kaxab, jéggal ma. Yonent bi jéggal ko. Walaysa xayrul wara yajzi bi sayyi'atin yaxfu wa yasfa'u saxfahu. Moom Seyduna Muhammad daawul fayantoo, ku ko tooñ dalay baal. Kon fa tabaarakallaahu, waa Njariñ li TV, seen émission bi mi ngi noonu, muy jaar-jaaru Seyduna Muhammad. Fa tabaarakallaahu, xam naa dañuy sant rek di gërëm, ndax émission baa ngi noonu. Ñuy woo mbokku sponsor yëpp ñu ñëw jàpp ci. Waaw, ndax lii yëfi Seyduna Muhammad la, du sunu yëf. Waaw, yonent bi la. Boo ñëwee sponsorisé ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga sponsorisé. Fa tabarakallahu. Kon ni yemale émission bi foofu noonu, ba beneen yoon ñu indi waatal leen leneen ci jaar-jaaru Seyduna Muhammad. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.